KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Bu dee lu lewul la ñuy jàppee nit ñi, kon ñi ñuy jàpp dinañ bëri de. Bu fekkee dañuy jàpp ñi bàyyi ñi foog ne jeex na, yawmal xiyam Yàlla dina jàpp ñi ko def ñépp, ka ca gën a ngande ba ka ca gën a tuuti, ñépp Yàlla jàpp leen. Sàcc alal atte mboxum, sàccalu alal atte doole, imposé nit ñi, jaay leen doole. Yow yaa njëkk jalgati loi, te yow nee nga nit ñi dañuy jalgati loi. Yàlla nee na yowmal xiyaam ñi ko defoon ñëpp, ñi ñu bàyyi woon ci seen liberté, justice égale bu amul, yowmal xiyaam dinaa ko indi, kenn ku ne la nga yelloo ma jox la ko, ndax inna rabbaka huwa aalamu bil mu'tadin. Ki jalgati sartu réew mi sàcc benn saako soble kay, ki sàcc ay milliards bu mënee am jàmm, kooku war na mën a am jàmm su dee ci loi rek lañ ko teg. Waaye su dee ci dëgg la nag, parce que dafa am lu ñuy tudde qanun wadiya ak qawanin shar'iyya. Wadiya mooy boo xam ne njiitu réew bu ñëw lu ko neexul ca sarta ya mu dindi ko, teg fa lu ko neex, lu ko arrangé ci nguuram pour mu gouverner. Loolu tout le moment mën na changer à tout le temps. Waaye charia moom ba ko Yàlla wàccee yonent bi, Jibril indil ko yonent bi, yonent bi instauré ko jullit ñi, booba la changement loi jeex ci l'islam. Parce que bu ñu bëggoon lu jub sax, suñu sartu réew mi dañuy ñëw rek teg ko ci dëgg charia, atte ko, valider ko mu jeex, nga xam ni ba ila yawmi diin kenn dootul am droit pour soppi ci dara. Waaye fii ku ñu nar a tëj ci jalgati nga soppi loi, waaye Yàlla xam na ñi jalgati ñépp, yowmal xiyaam mu dajale leen, kenn ku ne da nga yellool mu fay la ko. Inna rabbaka huwa alamu bil mu'tadin. Fii police ak gendarmerie ñoo fiy nekk di wër ñiy trafiqué, ñiy sàcc, di rondu guddi. Yàlla fa mu toog la toog, gis ñépp. Yowmal xiyaam mu ne gaa yi waa jaa ngi. Léeg-léeg ñu dàq benn waay fii dafa jalgati alalu réew, mu génn réew mi, ñu lancé benn mandat d'arrêt international, fu ko waay gis ci àdduna ñu publier photom fépp, ñu koy wër ci àdduna bi. Yàlla fa mu toog la toog. Fii nga jalgatee ci bureau bi, ci palais bi, ci gouvernance bi, foo ko mën a jalgatee, al muraqibul kabir, le grand superviseur mooy Yàlla. Képp ku jalgati xam na ko, te yawmal xiyaam dina téye sa loxo, la nga yellool mu jox la ko. Lu dagan ak li xaraam, ñi ko jaxase Yàlla xam na leen. Ñi fi bàyyi lu lew lu dagan dem ci lu xaraam lu lewul, Yàlla xam na leen. Jarul sax sonne. Moo tax àdduna bi bu la kenn tiital. Waaw, ku la jaay doole ba not la nga faatu, du yàgg mu topp ci, wala moom mu faatu du yàgg yow nga topp ci. Fii kenn saxu fi, jëf bu baax rekk am solo. Yàlla nee na wazaru, bàyyi leen, bàyyi leen zahiral ismi, li feeñ ci bàkkaar, wa baatinahu, ak li ci nëbbu. Sénégal nag bokk na ci li ñu gën a sawar tey, zahir ak baatin. Loolu moom jaral na leen bëre ba ci kaw asamaan, zahir ak baatin. Léeg-léeg ñu jël la def la nitu zahir, def seen bopp nitu baatin. Léeg-léeg ñu def seen bopp nitu zahir ak baatin. Léeg-léeg ñu def la yow doo dara. Yàlla nee na li mën a xew, wadaru, bàyyi leen zahiral ismi, bàkkaar yi ngeen di def flagrant, mu ne wéng ñépp gis ko, bàyyi leen ko. Wa baatinahu, bàkkaar yi nga xam ne ci biir yéene ngeen koy def it ak xel, na ngeen ko bàyyi. Ndax ki Ki am yéene rey nit te bu jógee def ko mu nëbb ko, ak ki nga xam ne dafa rocci jaasi rey nit, yépp a bàkkaar la. Wa daru zahira al ismi wa batina. Loolu nag nit lañ ko digal ak jinne. Responsabilité boobu ne bàyyi leen bàkkaaru biir ak bu bitti, responsabilisé dañ ko responsabilisé nit ñi ak jinne ñi, parce que daf leen war. Maanaam alaniyatahu wa sirra, boobu lafun la wa nasrun murattab. Loolu maanaam kuy mooy Yàlla ci wàllu njaaloo bi ñépp xamee ko ko, parce que booba temps arab yi njaaloo du woon dara ci ñoom, nu leen neex lañu koy defee. Te fii wax nañu ne ci xabar, wax nañu ne mu jug jamono nit ñi dañuy moy Yàlla ci diggu yoon yi, ñu baax ñi ñoo leen fay fekk wax leen ne bu ngeen moyoon yoon bi sax dem ci peggu yoon bi moo gën. Ñu baax ñi ñooy wax loolu. Dina ami de, te léegi mu ñëw te tàmbale na. Soo doon dox guddi ci yenn milliers villes yi nga xam ne loolu tàmbale na. Waxuma la ville yi, mais village yi tàmbale na. Ah waaw, gis ay nit nii ñuy mooy Yàlla. Wa daru zahira al ism. La ilaha illallah. Nii ñii dañuy mooy Yàlla, ñépp gis leen te déranger wu leen. Waaye dinañu dem ba 50 jigéen daañu topp benn góor pour mën a am bànneex ci moom. Loolu tàmbale na, ndax liy faatu ci góor ñoo gën a bari, liy judd ci jigéen ñoo gën a bari. Loolu jarul woon fu sore. Tey góor yi nekk ci àdduna bi yépp, bu ñu amoon kenn ku ne ñeenti soxna, dina am ay milliards yi jigéen yu des te ñu am jëkkër. Yàlla bu la waxee mbir ci mujjug jamono, bul yaakaar ne da ngay toog ba fekkee lépp. Lancement ba da nga koy fekkee. Ñun lancement boobu donte ñëwagul, ñun fekkee nañu lancement bi, mooy yi ñu tàmbale di gis. Wa daru zahira al ism. Ñi doon am teraanga ci ñoom nag, ñi nga xam ne ay borom daraja ñu daraja lañu ci ñoom nag, dañuy kersewu pour def ko ci mbedd wala ñépp xam ne patron yi ñooy def lii. Maanaam patron bi, borom alal bi, borom daraja bi dina fexe ba am jigéen yóbbu ko këram mooy ak moom, mais du mel ni ki amul alal ni mu koy defee ci mbedd mi. Booba temps loolu moo xew. Waaye patron bi saa yu soxlaa jigéen, courtier bi moo koy indil, mu nëbbu mooy ak moom. Yàlla ne ñaar yépp a yem, bàyyi leen ko. Kay dem di mooy ñu ne kër gële jigéen ñuy jaay seen bopp ñoo fa nekk, mu dem fa def ko, ak kii nga xam ne dafa nëbbu ci këram ñu indil ko jigéen mu def ko, ñaar yooyu yépp bàyyi leen ko. Bee dafa feeñ, bii nëbbu, waaye yépp bàkkaar la. Ni wilaaya amee zahir ak baatin, noonu la bàkkaar amee zahir ak baatin. Baatin mooy lu nëbbu rek. Su dee ci wàllu wilaaya nag, sa baatin mooy biir bu sell, xol bu laab, bu amul kañaan, bu tooñul Yàlla, tooñul nit, lu mu yóotu Yàlla jox ko ko. Ñaan bi mën na nekk ñaanu baatin, Waaye nit ku koy ñaan du nitu baatin, moo tax du nangu. Amul baatin. Ah, mën nga gàddu yére baatin nag yu dul jeex, yoo xam ne lakk jeexalu ko, waaye baatin moom dara nga ci amul. Ndax kuy lekk lu xaraam, kuy naan lu xaraam, kuy sol lu xaraam, kuy jëfandikoo lu xaraam, kooku baatin la mën a am, waaye mënul am baatin. Sénégal tey nag li ñuy gën a jaay nit ñi mooy baatin. Diw dafa am baatin. Ñi fi amoon baatin yépp juboo nañu ak Yàlla. Lu ñu mos a wax Yàlla, Yàlla def na ko. Yow da nga am baatin, boo ñaan luwul sax dara du dox, te da nga am baatin. Ci caaxaan yi la bokk rek. Yàlla ne bàyyi leen bàkkaar yu nëbbu yi waay. Xam nga auberge yi, auberge commencé na di am suñu boor bi. Waaw, te xeetu auberge, xeetu hôtel ba ñuy former ay hôtellerie, li ko waraloon mooy nit mën na jóge bitim réew ñëw Sénégal, amu fi kër, am na fi soxla 2 fan wala semaine wala weer, am na xaalis waaye amu fi kër. Ñu ne gan gi na ñëw dal ci hôtel bi fay, réew mi amale ci koom-koom. Auberge bi ñëw nga laandu, xamoo fi kenn, danga fi war a fanaan, néeg amul, kenn wóolu wala luye, nga dem ñu jox la néeg ca borom auberge ba, mu luye la benn 24 heures, nga fay ko, bët set nga dem sa yoon. Waaye ñaar yooyu yépp amu ci boo xam ne mooy Yàlla moo taxoon ñu sos ko, wut ay jigéen def fa di def commerce, loolu taxul woon ñu wut ko. Li ñuy tudde al funduq, amakinul istiraaxa la, maanaam bërëb la yoo xam ne nit ñi dañ fay dem di dallu, di noppalu seen coono, dalal seen xel. Mën nga dëkk laandu sax dem auberge jël fa benn néeg yow kenn, ndax say projet, say xalaat, say mébét, coow yu bari yi mënu ko lijjanti. Nga làqu fenn ak sa machine ak sa bic, sa fooy, li nga am ci trajet ci wàllu projet yépp, ci wàllu plan, bu fekkee architecte nga, bu fekkee ingénieur nga, bu fekkee entrepreneur nga, bu fekkee liggéeykat nga, bu fekkee móolkat nga sax, nga calculer sac bi, tonnage yi nga am, ñaata nit ngay jël pour nga bañ a perte. Bërëb yooyu loolu lañ ko doye woon. Waaye léegi boo ci tudd rek xelu nit ñi ñaaw. Yàlla ne wadaru, bàyyi leen, zahiral ismi, li feeñ ci bàkkaar yi, wa baatinahu, ak la ca nëbb. Niki mooy Yàlla bu ne fàng, mu mel ni njaalo, mu mel ni sàcc, ak yeneen mooy Yàlla yi nga xam ne foo ko def ñu yuuxoo la ci say cër. Mooy Yàlla zahir mooy boo xam ne foo ko def ñu yuuxoo la, ñu gis la yuuxoo la. Baatin mooy Yàlla baatin comme rëy, rëy, mbañeel, añaan, yéem jëf, ngistal, bëgg a jiite ak yu doon yu mel ne yu mel ne yooyu ci ay mooy yooyu mooy Yàlla ci wàllu baatin. Gis nga ni mu ko teg xale. Kon ñaar yépp yal nañ ci Yàlla musal. Yooyu benn baaxu ci, te yooyu day yàq garaatu doomu aadama ci Yàlla subhanahu wa taala. Tafsir boobu moom moo gën a jege sababu nusul bi, li taxoon arab yi bëggoon mooy Yàlla di ko nëbbu, ñi di ko feeñal. Zahira al ismi wa batina, inna alladina, naka ñi nga xam ne yaksibuuna daañu sàkku al isma bàkkaar, ñii sàkku bàkkaar, sa yujzawna, def na leen fay ca àllaaxira, bi ma kaanu, ca lañu nekkoon, Yaqtarifuuna, di ko fàggu. Lépp lu ñu doon fàggu bàkkaar fii ci àdduna, mu neex ci ñoom lool, àdduna naat ci ñoom. Ibu Saaxo da doon wax ne borom alal na def ndànk, ndax bunt bu mu fëgg ñu ubbil ko ko. Ne ndaw su jigéen ak doomam, nga am alal fëgg, yaay ji ne ko ko kan la, doom ji ne ah yaay diw la de, mu ne ubbil ko ndax alalam. Waaye ki ñàkk itam na def ndànk, ndax ñànki mën na tax ba mu dem sawara. Ki am
Ban boobu gaa yi ma ne boobu daa gaa yi teg ko barki démb.
ah wallaahi nee na ki am na def ndànk, ndax fu mu fëgg ñu ubbil ko. Ki ñàkk itam na def ndànk, ndax soxor ak ñànki yomb na ko, looloo koy yóbbu sawara. Ma ne am ba pare ñànki bew dem sawara sax moo xaw a tane ñàkk ba pare ñànki dem sawara. Àdduna di sawara, alaxira di sawara. Bu dee borom alal la sax, àdduna mën na nekk aljanna noos, waaye sawara nekk sawara. Waaye ki ñàkk moom bu sàgganee ñaari sawara lay am.
Min naar ila naar. Allahu
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na wala takulu, bu leen lekk, mimma ci loo xam ne lam yuskar, tuddeeful, ismullahi, turu Yàlla, alayhi ci moom. Loo xam ni dafa dee, ngeen fekk ko mu dee, wala ba ñu koy rendi beneen tur lañu wax bu bokkul ak tur Yàlla, loolu bu ko kenn lekk. Waaw, ñenn ci mujtahidin yu bokkul ak ñeenti ngir yi nag wax nañ ci wax yu bari nag. Waaw, wax nañu ne lépp loo xam ne tudduñ ci tur Yàlla rek daganul. Waaye ñenn ci ñoom dañu wax ni loolu ci rendi lañ ko jagleel, maanaam kuy rendi rek lañu wax loolu. Kuy rendi te tuddul tur Yàlla kenn du ko lekk. Ndax ku bàyyi bismillahi allahu akbar nga tey ko wala nga fàtte ko, loolu kenn du ko lekk, mooy li imam Malik wax, loolu deesu ko lekk. Ñenn ci ñoom wax ni su ko bàyyee te mu tey ko duñ ko lekk, waaye su fekkee da ko bàyyi fàtte ko wala mu lott ko wax, su boobaa dañ koy lekk. Mënu ko wax wala fàtte na ko, dañ koy lekk. Malik ak Abu Hanifa, ñenn ci ñoom Malik ak Abu Hanifa dañoo saxal ne dafa war, waaye ñenn ci ñoom dañu ne tasmiya Shafii yi ak Hanbali dañu wax ne loolu sunna la, bu ko bàyyee mu tey ko wala mu fàtte ko dañ koy lekk. Imam Shafii ak imam Ahmad. Waaye li gën a wér daal, al ula yuwaafiqu fiha malikan, li Yàlla wax ne bu ñu tuddul tur Yàlla bu leen ko lekk, fa la Malik taxaw. Ñun it fa la ñu taxaw di. Wax naa ko sànq, ñi yore abattoir ndeysaan di ay jullit war a rey nag yi ci machine yi, ñi yore poulailler yi war a livrer ganaar yi, ñi amee xaj ñuy rëbb ci àll bi, ñi amee fetel ngoon gu ne ñu dem rëbbi rey indi, waxal bismillah tiireel, waxal bismillah yebalal xaj bi mukallabiin. Ndax kat lekk medd wóorul de, da lay xañ leeru biir, xañ la leeru bitti, xañ la leeru kanam. Lépp lu Yàlla tere bu ko nit ki di def am na leer bu mu koy xañ, ndax def lu Yàlla tere mooy Yàlla. Kon lu ngeen fekk mu dee, wax naa ko sànq, lu dul koo xam ne bu lekkul day dee ndax xiif, kooku am na ruxsa, ad-daruriyya tubihul mahsurat. Waaye bu dul loolu nag,
Waaw.
loo ci defati ak kàccoore la lay jural.
Waaw, sunu hôtel yi nag ak seen yàpp yi nag.
Ah,
Ma ne sunu hôtel yi ak seen yàpp yi nag.
Seen
Man seen hôtel yi ak seen yàpp yi, hôtel yi.
ñoom seeni ñam dagan na ci ñun, lu dul nga dem fa ñu ne la li yàpp mbaam la, déedéet. Waaye ñoom ñoo rey nag wii. Hôtel yi yàpp nag la amee, France la, Italie la, sa yoon nekkut ci nan lañ ko rende. Boo defee loolu xiif dina la rey, parce que wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Loolu dafa jar a xam itam. Waaye nag maadaama fekk yaa ngi xam ne dafa bokk ci lu Yàlla xaraamal, amuloo droit nga lekk ko. Jullit ñi nag ñooy jog léegi wuuti yàppi mbaam, ñooy jog wuuti sàngara, fu yàpp mbaam am ñoo koy jeexal. Nga rey fii mbaam yi, catholique amu fi, mbaam mi jeex. Nga teg fii keesu sàngara, catholique amu fi, sàngara si jeex. Te gaa yi duñu xeeñ.
Jaa laa ilaaha illallah.
Waaw, day jeex tàkk te kenn du xeeñ, parce que nit dafa technique. Waaw, nit loo koy wax te bëggu ko du ko fekkee, ndax yaa ngi koy xañ bakkan, te bakkan la fa seeni dundee. Kon wax yi bari na ci, waaye ñun fi Malik taxaw fa lañu taxaw. Koo xam ni fekk nga lu xaraam nga koy lekk daal, loolu wa innahu lekk loolu nga xam ne daganul, tudduñ ci tur Yàlla daal, la fisqun ak génn ak topp la. Ku ko def génn nga topp, ndax li dagan bàyyi nga ko, yaa ngi ci lu xaraam, parce que yaa ngi lekk loo xam ne kenn tudd ci tur Yàlla biñ koy rey. Fisq loolu ak génn topp la. Wa inna shayatina, aka shaytaane yi kat, la yuuxuuna, daañu jax-jaxal, ila awliyaihim, jëm ci seen xaritu yéefar yi. Shaytaan dafay collaborer ak xaritu yéefaram yi mu doog a mën a liggéey mission. Daañu jax-jaxal, la yuuxuun ila awliyaihim, ci seen xaritu yéefar yi, li yujaadilukum, ngir ñu daggasante ak yéen, di leen wax ne medd dagan na lekk, parce que Yàllaa ko rey. Lu Yàlla rey daal, lu nit rey mënul gën a dagan lu Yàlla rey. Xar mi kan moo ko rey? Yàlla. Dañ koy lekk? Déedéet. Xar mi kan moo ko rendi? Ñun. Dañ koy lekk? Waaw. Ñu ne yonent bi nag yaa ngi ñuy bëgg a jaaxal. Lu Yàlla rey daganul, li nga rey moo dagan, loolu ndax yem na maanaa? Nee na seytaan yi, wax na démb lu bëri ci seytaan yi nit ak jinne. Wa kadalika jaalna, wees nañ ko démb, li kulli nabiyin aduwan shayatin al insi wal jinn yuuxi baaduhum ila baadin suxrufa al qawli gururan. Waaye nag walaw shaa rabbuka ma faalu fa darhum wa ma yaftaruun. Tey nag nee na seytaane yi ñooy collaborante ak yéefar yi, di indi werante naan nee leen lu Yàlla rey buñ ko mënul lekk, lu nit rey kenn waru ko mën a lekk, ndax Yàlla moo gën a yey ci rey. Waaye wax naa la sànq lan mooy maanaa bismillahi allahu akbar ci rendi. Ñun ñi nga xam ne dañuy wax ne waa kër diw ganaar lañu rey tey, waaye duñu wax ne waa kër diw ganaar lañu rendi, mais li tàmm suñu làmmiñ. Waaye nag rey ak rendi nag bokkul. Suñu benn xale nee na dafa dem ci benn kër, ñu sant ko rendi ganaar. Xam nga rendi yépp, rendi ganaar moo gën a jafe. Baat bi dafa sew, sidit yi jege, baat bi réyul. Boo sàgganee doo dagg sidit yi, boo ëppalee nga dagg bopp bi. Wax naa la ne boo rendee ba dagg bopp bi dinañ ko lekk, mais sa rendi dafa ñaaw. Ci ginnaaw bi nga waxee bismillah allahu akbar, xale bi ne ma rendi ganaar gi daggul.
Ma bàyyi ko mu jóg di daw, may dàkkanteeg moom ci ruq bi ba jàppaat ko, rendiwaat ko. Te loo xam ni da nga teg paaka bi mu dagg ba gaañu, sidit yi daggul, nga yëkkati paaka bi tegaat ko, boo ko reyee metti na. Paaka bi ñawul, commencé na dagg, nga ne indi leen beneen, xanaa nga téye bi ci kaw baat bi, indi bële teg ci loxo bi bañ a teggeeku, paaka bi bañ a teggeeku ci put bi, nga changé, fekk bii mu ngi ci kawam, nga dawal rendi. Waaye fekk yaa ngi dindi sa loxo delloowaat ko te sidit yi daggul, mooy li ñuy tuddee awdaaj yi, al awdaaj ak xulxum bi ak mari. Nga xam ne xulxum ak mari, xulxum mooy rakol bu mag bi, mari am na benn caas bu weex buy ànd ak moom, fa la noyyi bi di jaare. Léeg-léeg ñu ne la ren di kay dagg ñaari sidit yi, boli bi jeex na tàkk. Déedéet, am na mari. Nit loo xamul bu ci werante. Xulxuum mooy rakol bu mag bi, moom mooy jël ñam wi. Mari mooy caas bu sew bi, moom moo yor noyyi bi. Ñaari sidit yi mooy alwarjayni, ñii nga xam ne kenn ku ne booy rendi gis nga leen ñu weex tàll, bee ngi ci kaw boo tëralee, bee ngi ci suuf. Parce que minimiser boroom xam-xam dina indi nit gàcce, minimiser xam-xam itam dina tuutal nit. Xulxuum, mari ak li ñuy tuddee lawdaaj, ñeent la, wala boo leen boolee ñeent lañu, waaye ñetti matière la yu composé wu. Kon rendi yombul de. Mu ne ma dàq ganaar gi, jàppaat ko, rendiwaat ko. Ma ne ko lekk la nga ko metti. Kon léeg-léeg tudd am, ñu laaj imaam yi laaj ndax am na ñu mën a defar gàtt gi, ñu ne waaw, du ñu sax calculer lu waral question boobu. Ñu ko mën a rey fees ko am na, waaye ndax ñu ko mën a defar am na. Mooy xale yooyu ñuy yebal, kan moo ci mën a rendi? Lu dul diw yaa gën a ñeme, man ñemewuma rendi. Ñeme rendi ak mën a rendi nag bokkul. Sañ a rendi ak mën a rendi it bokkul.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.